Com. Sunu People TV, l'actualité en temps réel. L'actualité en temps réel.
Mbokk yi ak xarit yi, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ci Sunu People TV ak ànd bi ngeen ànd ak ñun dañuy topp. Gis nañu ne yéen a ngi fonk page bi lool bay abonné, donc ñu ngi leen ci gërëm bu baax a baax. Ñu dëkk ak yéen ci li gën a fës ci internet bi. Tey nag, ki nga xamante ne moom moo di Kouthia, nekk foofu ca TFM. Kouthia nag dafa def benn sortie tey ci site bi di Sénégo, gannaaw bi nga xamante ne dégg na ne Aïssatou Diop Fall démb dafa nekkoon ci émission boobu nga xamante ne moom moo di émission confrontation bu Bijou. Bi ko journaliste bi laajee ki nga xamante moom mooy Big Taf, animateur bi, ne ko: "Yow, dégg nañ ne yaa dàqulu Kouthia ak DJ yi foofu ca Walfadjri." Moom nag daf ko weddi ba tëdd ci suuf ne dàqulu leen. Loolu nag bokk na ci li nga xamante ne moom moo gën a metti Kouthia. Moo tax bi Kouthia jógee tey, moom tamit dem na ca Sénégal daal di fay wax xalaatam. Li mu njëkk a wax mooy moom waxul ak kenn, waaye ku ci nekk xam nga sa bopp. Moom TFM ñu bëri fa lañ ko fekk, te ba mu fay nekk boobu période vache maigre la woon, maanaam boobu kenn ñemewul ñëw ci télé bi. Mu jël drapeau bi daal di dem ak moom fi nga xamante ne moo di États-Unis, présenté TFM fépp ci àdduna bi. Waaye nag la nga xamante ne leeral na ko ci moom ak Aïssatou Diop Fall, bi ko journaliste bi laajee, daf ko ne: "Man, Aïssatou Diop Fall moo ma dàqul Walfadjri." Te am na loo xamante ne Sidy Lamine mënu ko woon xam, ndax Sidy Lamine période boobu noonu benn nopp la woon, te lépp lu ko Aïssatou wax moom lay def. Loolu nag bokk na ci li nga xamante ne moo gën a naqari Kouthia ci jógee bi mu jógee Walfadjri avant muy dem TFM. Ba noppi teg ci ne journaliste dafa war a am benn comportement boo xamante ne noonu nga war a comporté woo boo nekk ci télé wala ci rajo. Journaliste du saaga, journaliste du xaste, journaliste du fëgg dënnam ne man may diw, lu ma neex laay def, na ngeen ma porter plainte su ma waxee. Nee na loolu du rôle journaliste. Journaliste da ngay mel ni Pape Djibril Fall, loolu la Kouthia wax. Journaliste da ngay mel ni Papa Ngagne Ndiaye, loolu la Kouthia wax. Journaliste da ngay mel ni Faty Dieng, dégg tubaab, mën a présenter en français, mën a présenter en wolof, ba noppi daal di yaru, sell, ba lépp loo wax ñëpp fonk la. Waaye journaliste boo xamante ne bu lay laaj du lu xam lu mu lay laaj, dafay dër lépp lu muy wax, dafay hésiter, ba si yow sa bopp, yow mi soo moytul yaa koy laajal laaj bi, tontul ko laaj bi. Loolu bokk na ci li nga xamante ne moom la Kouthia wax, ba noppi teg ci ne TFM benn équipe la, képp ku fa ñëw bul nangu mukk ñu lay jaxase ak ay nit naan la moytul kii dafa mystique, kii dafa mel nii, rawatina animateur yi fa nekk. Wax na sax ba mel ni kuy sànni waale xeer ki nga xamante ne moom moo di Pape Cheikh Diallo. Nee na animateur waroon nangu nekk ci télé, lu ñëw ñu jox la ko, lu ñëw nga def ko, lu ñu la lii nga def ko. Bu yàggee da ngay dem da ngay saturé. Teg ci ne am na émission yoo xamante ne animateur mbalax waru fa toog, ndax émission booy politicien di ñëw di fa toog, ay politiciens yoo xamante ne ay kàngam lañu, dañ leen war a booleeg ay journalistes yu mag, te nee na ñu ngi ci télé bi toog defuñu dara, moo gën ñu ko jox animateur boo xamante ne mbalax la xam wala people wala leneen ak leneen. Loolu nag bokk na ci coup de gueule bi nga xamante ne moom la Kouthia génnee tey ci site boobu di Sénégo, di yemale ki nga xamante ne moom moo di Aïssatou Diop Fall, waaye tamit di wax xalaatam ci ni nga xamante ne noonu la TFM war a doxee. Nee na nañu ànd liggéey te xam ne ñoom ñëpp benn lañu, ku ci nekk rek boo ñëwee na nga xam sa cër te nga joxe cër ca kër ga. Mbokk yi, xarit yi, way leen di abonné ci Sunu People TV, lépp fii lay leeree.